Maaleykum ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz de Sénégal Buzz 221, bienvenue. Tey ma am mbégte ak contenté dalal suma xarit, suma mag, waaye doon kenn koo xamante ni ci milieu bi mu nekk mi ngi ciy bay waaram. Boobu ba léegi mosuñu koo dégg ci lu ñaaw, mosuta def lu ñaaw. Di ñaan Yàlla na Yàlla na continuer. Suma mag Père Boukhar laa seet si tey, ñu war a waxtaanee actualité, waaye war a waxtaanee li nga xamante ni moo di kaddu Pape Djibril Fall yi nga xamante ni bi mu ko waxee yàgg na, waaye nag sénégalais yu ci bari dama gis commentaire yu ñu def par rapport ak vidéo bi nga xamante ni moom la Père jël duyoo ko. Commentaire yëpp li Pape Djibril Fall wax, ñenn ñi dañ koo ñaawlu, waaye ñenn ñi tamit dëggal nañ li nga xamante ni moom la Pape Djibril Fall wax. Tungu yu teew ñuy nataal, ñun ay xale lañ nekk seen keppaar, waaye di liggéey liggéey boo xamante ni sunu borom mi ngi ñuy dimbali. Mosuñoo def lu ñàkk fayda ci milieu bi nga xamante ni moom la ñuy nekk, waaye mosuñu see gis tamit lu ñàkk fayda, ndax kàddu yi nga xamante ni moom la Pape Djibril Fall yëkkati dafa doon ay kàddu yoo xamante ni ay kàddu yu ñaaw la, ndax jigéen ñi nga xamante ni ñoo ci nekk yàq na seen der, waaye góor ñi nga xamante ni aussi tamit ñoo ci nekk dëkkal na leen foo xamante ni dëkkul. Père, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax, di rafetlu idée bi, di rafetlu émission bi. Di nuyu Sénégal Buzz ñi koy seetaan ñëpp, internet yëpp ñu ngi leen di ziar, di leen jox cër.
Macha Allah.
Di leen jox seen wàccuwaay. Gannaaw ba nu santee sunuy wayjur. Tubaarkàlla, ñaanal réew mi suñu borom def fi jàmm.
Macha Allah.
Barke Cheikh na Cheikh Sadbu.
Macha Allah.
Ñaanal àdduna sépp, surtout Sénégal. Maanaam Yàlla def fi jàmm. Ndax loolu mooy sunu wareef, ñun dañoo war di ñaan saa su ne réew mi di am jàmm.
Di am jàmm.
Waaw, ndax ñun loolooy sunu mission.
Dëgg la.
Ñun fexe nit ñi di reetaan. Fexe nit ñi di kontaan. Fexe nit ñi di bég. Ñun loolooy sunu mission. Ñun artistes yi. Kon déjà xam nga wax nga ko sànq. Boo gisee man bariwu may wax. Ndax mëneewu ma wax.
Dëgg la.
Boo gisee bariwu may wax, moo tax c'est daa fekk ne maanaam mëneewu ma sax ay wax. Mais dafa am lu par exemple bu jógee dal ci kaw acteurs yi, dal ci kaw artistes yi. Te il faut ñu am lu ñu leeral. Gis nga, acteur mënoo ko génne ci biir artiste.
Dëgg la.
Parce que artistes yi, comédiens yi, ñiy théâtre sur chaîne, ñooñu par exemple ñoom ñooy acteurs yi. Mënoo nekk acteur par exemple, bu la neexee mën nga nekk acteur te doo nekk par exemple comédien.
Comédien.
Mais boo nekkee artiste comédien, yow comédien nga, mais en même temps
acteur nga. Dëgg la.
Xam nga li ma la wax.
Bu baax.
Acteur personnage la bu nit ki di incarner. Acteur maanaam personnage nga boo xam ne dañ la koo sol. Am luñ la wax loo, am luñ la defloo. Boo ca paree, pare nga ca. Te li ngay def weesuwul par exemple li population bi di dund.
Di dund.
Moo xam nga yeete, moo xam nga yedde, moo xam nga def luñ lay yërëmee. Si dégg nga wax bi?
Dégg naa bu baax li nga wax.
Ci loolu la gars yi di yëngatu. Mais boo gisee li waral ba ma def vidéo boobu, def ko duo ak Pape Djibril Fall, mu baal ma nag, man Pape Djibril vraiment sama xarit la. Ñoo bokk télévision Futurs Médias bañ ne. Mais kàddu googu dafa ñaaw. Bu ñu waxantee dëgg, kàddu gi dafa ñaaw.
Waaw, ma gis ci commentaire yi ñu ci bari di dëggal wax jooju nga xamante ni moom lay wax.
Waaw, li tax ñu dëggal dama koy wax, gis nga métier moo gis. Métier moo mënti gis ci àdduna. Danoo ciblé rek théâtre kat yeeg acteurs yi, mais métier mum ci mënti doon ci àdduna, am na ñuy jubal, am na ñuy jàddal.
Dëgg la.
Loolu ñu mën ñu bëgg kook ñu bañ koo ci bokk yam. Ci biir aar bi am na ñuy jubal, am na ñuy jàddal. Xam nga li ma la wax, am na ñoo xam ni maanaam dañoo bëgg aar ci seen xol, buñ ci amee def, buñ ci amul dañuy def. Am na ñoo xam ne bii ne dañoo dugg ci aar ngir am tur, buñ ca amee tur après dem defi leneen. Est-ce que dégg nga wax?
Bu baax.
Ñooña bokkuñ ci ñun, du ay artiste. Parce que defuñuy formation, xamuñu lan mooy aar. Mënoo nekk artiste ba pare di def lu bon, mënoo nekk artiste di wax lu bon.
Dëgg la.
Parce que dañ la koy yare. Su dégg nga wax bi?
Bu baax.
Ñam ña ñenn ñi nga xam ne nag par exemple dañ cee dugg ngir leneen, ñooñu ñoom loo ñoom la concerné. Gis nga, booy wax da ngay jël baaraam di ko teg, da ngay ñeme li ngay wax.
Bu baax.
Pape Djibril, boo demee bay déglu la muy wax, mi ngi fii sama téléphone, la mu wax dafa ëpp. Par exemple même bu fekkonte ne sax dëgg la. Même bu fekkonte ne maanaam dëgg la li muy wax, maanaam mu war koo solol tubay rafetal Nit day am sutura.
ko. Waaw.
Nit day am sutura. Nit boo noppee am sutura rek, yow dootoo nit.
Dootoo nit.
Moom bu dee nee na Am na ay acteurs yoo xam ne ay xaritam yoo xam ne dañ koy woo téléphone di ko ñaan 5000.
Wala di ko àbbu yére yu ñuy demee tournage.
Wala di ko àbb yére di dem di ko tourner ji. Ban artiste bu ñàkk fayda mooy dem ci Pape Djibril Fall di ko àbb yére pour tourner ji? Kan? Bu day na wax tur. Bu ñëwee li muy wax danaan diw. Bu dee xaritam la. Am na droit na jaar ci turam.
Waaw.
Na ne diw saa su dee tourner day ñëw àbb ma yére. Nu xam ne diw moomee lay waxal. Wala mu ne diw saa su banquee day ab damay woo téléphone ne ma pour ma wari ko 5000. Na ko wax. Te la ca gën a ñaaw, par exemple lim teg ci kaw jigéeni acteurs yi, actrices yi, ci kaw artistes yi la ko teg. Na sóoraale na am na rakk ju jigéen wala mag ju jigéen joo xam ne bii na xamul fan lay mujj. Man sama soxnaa ngi nii, actrice la, Arco Pikine la ne. Yàgg fa lool. Est-ce que dégg nga wax bi?
Bu baax.
Kon am na lu bu ko waxee ñun daf nuy laal, ndax bu naan jigéen ñi dañuy génn ci télé bi, bon, wut ba bu nu siiwee. Sëy bu nu dugg benn doom lan fay am tas.
Dem dem na sax ba ni ñenn ñi nga xamante ni am nañ ci am ay doom xamuñu kuy jur seen xamuñu ku jur seen doom.
Après Am nañ très Am nañ ñu ay jigéen ñoo xam ne am nañ ci ay doom.
Xamuñu seen papa.
Xamuñu seen papay doom. Déggal ma wax bii. Lii jullit war naa tiim moroomu jullitam di ko wax. Ci ay jigéen ñoo xam ne jigéeni réew mi lañu. Ay jigéen ñu am jom. War naa wax loolu. Te fam ko waxee la.
Waaw, parce que
Fi mu ko waxee moo tax foog nu waxee ñu nit nu waxee ko fii, tontoo ko fii.
Parce que fa mu ko doon waxee ci salle de classe la boo xamante ni ay xale fa nekkoon. Te man père, li ma jaaxal, milieu bi ñi ci nekk ñëpp, ku ci nekk yor nga sa métier bopp.
Barke yonent bi, déggoo li ma la wax. Aar danoo teral. Billaahi, barke yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikh na Cheikh Sadbu.
Rawal.
Ñun amuñu menn métier mu dul aar. Moom la ñu am, moom la ñu xam. Te na mun ci dara. Pour moom mu xam loolu. Xale yooyu muy wax naan leen ñun danoo raté suñu vie. Loolu nan la nit di tiimee ay xale di waxtaan ak ñoom naan leen ay maanaam bu ngeen demee ba bëgg a def ay casting ak yooyu, mooy d'ici 10 ans yéen jàpp leen ne vous avez raté votre
vie.
Mooy kon maanaam ñun danoo raté suñu vie. Ku raté vie am yàlla na mel ne ñun.
Amin.
Barki yonent Yàlla Muhammad. Amul moom Pape Djibril laay waxal mu dégg ko. Amul luñ koy ñeewe. Amul lu nu amul. Or que ñun mën na noo dem fu mu demul. Barke Cheikh na Cheikh Sadbu.
Rawal.
Nun fa ñuy dem moom du fa dem. Danoo wër àdduna ñëw toog. Est-ce que dégg nga wax bi? Wax day rafet. Moom danoo yeb. Xamal tax mu yeb nu. Yow ci école nga dem fekk ay élèves ci classe, yow doo waxtaan ci wàllum njàng mu suuxe mi. Doo xelal élèves yooyu par exemple nan la ñuy def ba réussir ci seen njàng. Doo wax ba doo expliquer ak ñoom ba ñoom ñu mën a am ak jàmm, professeurs yi ak enseignants yi, ba grève dootul am. Doo wax ak ministère de l'éducation, doo wax ak parents d'élèves yi, waaye dugg ba ci biir classe ay élèves ne fa nga nekk fa jël maanaam acteurs yi ak artistes yi di yàq seen der ci biir élèves yi. Pour lan? Pour wut buzz wala pour wut loo wax? Booy wax ba xamatoo la ngay wax, da nga naan patt noppi. Ay wolof la wax. Te ñun mën nañ koy jàngal wolof di daw di ko wër. La mu wax yépp dañ koo décortiquer xam ko.
Même Serigne Ngagne bi ma ko woowee tey suba naqarlu na affaire bi.
Déggoo, dama ni la woo na naar ci guuxum soow. Man maa ne man Père Boukhar, Pape Djibril Fall ne mérite même pas d'être député à l'Assemblée nationale. Parce que boo sous-estimer les acteurs, sous-estimer les artistes comédiens, traiter leen de n'importe quel nom, yow tu ne mérites même pas d'avoir par exemple benn kàddu sax ci am réew. Ñun ñooy réew mi. Ñun ñooy réew mi. La ko dalee ca président de la république ba ci ministre yi, ku ci xewle bëgg mu neex nun ngay woo.
Te muy dëgg.
Ñun ñoo leen di bégal.
Bun nu mënatu la ñaanal, mënatul noo sant. Bun nu xas. Pape Djibril danoo xas. Daa xas kuy acteur, xas kuy actrice. Moom daa traité jigéen ñi ci acteurs yi, actrices yi ak artistes yi, moom da leen a traité de caga. Ndax li mu wax loolu la. Nun góor ñi mu traité nu de vaurien. Maanaam nun ay nit ñu tekkiwul dara la.
Amuñu dara.
Amuñu dara.
Dañuy ñaan.
Dañuy ñaanaatu. Amuñu lu yëre yu nu sol. Loolu la Pape Djibril wax. Mu ñaaw nag.
Léegi
Ndax nag ma ko doon, man dama ko doon xoolee feneen ndeysaan. Man bu ma daan gis jëmm ji, dama daan ndeysaan nit ku baax ngi, ku rafeti kàddu, ku xam li muy wax. Ndekete booba man trompé wu naa, xaw ma nit ki. Ndekete Pape Djibril xamul dara. Li mu wax dafa ñaaw. Man ku wax dal ci kaw artiste comédien yi, acteurs yi, non, man dama lay tontu. Waxal Sénégal nan fi wax lu ne, nan dugg fu ne wax lu ne, su ma man concerné wu ma. Mais biir aar bi may dund man, ku ci dugg ma wax ak yow, moo xam nu bokk fa nii liggéey ñu bañ koo bokk ci yam.
Est-ce que tamit jotul ñu amaat beneen taxawaay boo xamante ni ñun acteurs yi wala ñun artistes yi dañu dóorandoo, parce que lu ñuy traité de tous les noms d'oiseaux dafa bari te dafa metti ci suñu biir xol?
C'est parce que ñun ñoo ñàkk fayda d'une côté. Ñun ñoo manqué, ñun ñoo ñàkk fayda ba ku jug rek xëpp ñu lu ko neex. Man à chaque fois dama koy wax, man gars yi baree bari xam nañ ko ci man discours boobu. Même bu ma demee ci festival yeeg ci yenn affaire yi, bu ma waxee dama naan leen nun artistes yi nan fóotaat xol yi. Jàppante, bëggante te Yàlla tax.
Dëgg la.
Artiste comédien rek ngay gis mu feebar ñu naan nan ko ketal. Te loolu rafetul. Nanu bëggante, nanu fonkante, nanu jàppante. Buñ ko deful, ñeneen dinañ bëggante, jàppante, fonkante, dugg ci biir métier mi nu ne am ci loo xam ne ñun ña ca yàgg duñ ko ca am. Si di nga wax bi.
Bu baax.
Saa su ne damay wax loolu. Te déjà lii nii bu ko artistes yi déggee, ñoom war na tax nu xoolaat seen bopp. Bu dee am na ca artistes yuy dem di ñaanaatu, wala am na ci artistes yuy ab yére, non, lii dina leen yee.
Bu baax.
Kàddu gii nii metti na, metti na de. Naqarlu nan ko de, waaye nag leçon la. Si dégg ma?
Bu baax.
Leçon la. Daf nuy jàngal àdduna, daf nuy wan suñu bopp. Commentaire yooyu ngay commentaire yi, ñenn ñi ci ànd ak moom di nangu. Non, nit ku ne am nga position, yaa am nga droit xool li la neex nga def. Te parce que tamit xam nga li tax ñu koy def, li tax ñuy ànd ak moom, c'est parce que am na lu yàgg naa ko kaas. Man gis nañ fi ay séries télévisées yoo xam ni vraiment, par exemple, nun du suñu yëf, moomuñu ko.
Moomuñu ko.
Par rapport ak nañ koy jouer, par rapport ndax man mësuma bëgg kuy théâtre di saaga. J'aime pas. Te loolu moo bari na fi, di saaga, di sol ay col yu bon, di fóonante. Te ñun réew mii nu ne loolu du suñu culture, moomu nu ko, moomu nu ko. Ñi koy def nan ko bàyyi. Te ñi koy def it, la majeure partie producteurs yi la, producteurs yi. Producteurs yi, gars yi, scénaristes yi bind seen ay scénario def ca loolu. Ndax mës nga gis artiste comédien, par exemple ku mel ne Père Boukhar, di jouer di fóonante?
Déedéet.
Di jouer di saagay ndey, mës nga ko gis?
Déedéet.
Du ma ko def. Mais ñeneen la ñuy jëli ñoo xam ne bëgg nañoo feeñ, bëgg nañu buzz, ñu jox leen loolu. Ñoom lu ñu def baax na.
Waaw, mais père, est-ce que du xaalis bi moo bari, maanaam lobby yu commencé wu ñoo dugg ci milieu bi pour apporter li nga xamante ni maanaam mooy lu bon li ñu doon dàq démb ak barki démb, ñu commencé ko indi?
Artistes yi fayuñu leen dara.
Ah.
Bàyyi ma waay.
Mais
Producteurs yu ci baree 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 bari, ay truand lañu. Man Père Boukhar maa ko wax. Label yu ci baree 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 bari ay truand lañu. Muy man di sama morom, yoreel nan nuy xaalis. Billaahi, barke yonent bi.
Rawal.
Dañ lay tourné loo ba nga dagg. Ñu ci bari ñi ngay gis ñu ay 10 000 francs lañ leen di jox ak ay 15 000 francs, séquence 10 000, séquence 15 000. Wallaay wallaay, gars yi wutuñ ci xaalis de buzz la ñuy wut, feeñ. Ñoo bëgg télé.
Dëgg la.
Ñoom nan génn télé rek. Loolu boo leen joxul dara, jox leen sandwich ak mbuusu ndox sax ñu naan lekk. Pare nan ca. Ñoom ñoo bëgg génn télé, te mbir mi du génn télé. Affaire bi du loolu. Looloo tax nag producteurs yi di ci profité di nax nit ñi rek. Yow nan nga, yow man nan laay nekkee ab artiste?
Producteur bi may produire jënd terrain 100 millions, tabax immeuble, def ko R+5 wala R+6, di dawal 4x4 bu cher, ay soxnaam di voyager, di dem ak a ñëw. Man mii tourner produit bi muy amee xaalis, man awma pneu vélo.
Du yoon.
Pour lan? Artistes yi leen di jox xaalis. Pourquoi pas kon loolu ñu delloo ko ci artistes yi, jox leen seen cër, fay leen lu mat? Pourquoi pas?
Ah, mais est-ce que nekkul tamit maanaam acteurs yi léegi ñoo bari wala artistes yi ñoo bari léegi, ku jug bëgg a def sa bopp, jàpp sa bopp artiste?
Déggoo li ma la wax, du jeex du xaaj. Sénégal li fi artiste Sénégal, maanaam booy xool muy waykat yeeg rappeurs yeeg na artiste comédien yi
Ay dañoo bari de.
Ku naaw rek ne comédien. Ku naaw rek ne comédien la.
Mais est-ce que jotul ñu segg?
Ban ko waree def du tey, mais c'est trop tard. Looy segg? Dafa ubbeeku, aara ubbeeku, ku ñëw dugg. Aar moo ubbeeku, ku ñëw rek dugg. Te segg bu fekkoon dañuy seggit ñoo label yooyu lañ koy wax, ñiy def casting yi. Te lay xew ca casting ya waxuñu la ko. Xale yi jigéen yi lëfër lëfër yi di naaw di wuti casting. Lay xew ca casting ya waxuñu la ko.
Mais est-ce que kon boo waxee lii doo rejoindre Pape Djibril Fall ci waxam ji nga xamante ni moom la wax, parce que nee na ci biir casting yi, xale yu jigéen yu ci bari dañ leen di nax ne leen dañ leen di jox rôle di leen tëddee?
Am na, am na, bien sûr. Mais ñooña ñuy def loola duñ ay artiste.
Dëgg la.
Ah, déggoo fi ma waxee?
Bu baax.
Maam ñooñ duñ ay artiste. Am nogay sekk la rek mu romb, dégg na casting am na fii, dañuy jouer théâtre, mu dem jàdd ndax bëgg naa génnum télé. Mais artistes yi dëgg-dëgg, demal Arco Pikine wala Arco Guédiawaye wala Arco Dakar gii.
Wala Kër Massar.
Jigéen ña fa nekk juugal leeni million, mënoo dox seen bopp. Ndax nag danoo defi formation. Tarbiyu ko. Est-ce que dégg nga wax bi?
Bu baax.
Man la ma rafetluwul Pape Djibril li mu def, li ma rafetluwul mooy, te dama koy wax waxaat ko, nit day am sutura. Nit day am bàmmeelu biir. Même bu fekkente ne waaye yow moom dañuy artistes yi di ñaan, acteurs yi di ko woo di ñaan, moom journaliste la. Ñoom journaliste yi nekk ci télé yeeg ci rajo yi, am na ci ñu bari ñoom it yàggul dara ay interview dañ koy wax. Am na ci ay journalistes corrompus yoo xam ne dañ leen di corrompre, di leen jox xaalis pour ñuy fésal ay mbir. Te ce sont des journalistes. Moom est-ce que génn na ca? Ah.
Dëgg la.
Di dem defi fenn interview ba pare amoo paas, di topp ko nga doon defal interview pour mu may la loo paase.
Lu leer.
Man waxante dëgg, ci milieu bi lañ ne. Xam nañ li fi am. Kon moom lu tax jëlul repère ca journaliste ya? Lu tax jëlul repère ca musicien ya? Ah, lu tax jëlul repère ca enseignant yeeg professeurs yi, jël repère nag moom ci acteurs yeeg artistes yi? Lu tax mu jël ci ñun repère?
Dañoo weex dunq.
Toog ci biiri élève, moom lan moo ko wóor ni élèves yooyu mu doon waxal, Amu ca koo xam ne bii ne par exemple papaam wala nijaayam wala yaayam wala bàjjanam acteur la wala actrice?
Amul. Dëgg la.
Tey xale yooyu tey bu ñu génnee tey par exemple tey romb benn acteur, lan lañ koy xoole? Lan lañ koy xoolee?
Duñu am image yu rafet ci moom.
Duñu am image bu rafet ci moom. Ñu waxante dëgg, li ma rafetluwul mooy même bu fekkente ne am na ñu koy woo di ko ñaani 5000 ak di ko àbb ay yére, dëgg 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 dëgg, buñ ko defeet na am sutura. Ndax ñooña ban ko koy wax ci sutura lan Ne ko ah diw may, ah diw kat tey damaa banque, may ma 5000.
ko waxee.
Nit du def di wax.
Dëgg la.
Lu baax kenn du ko def di ko wax. Moom bu fekkonte ne am na tey tuyaaba tey ca loolu mu doon def, tey ñàkk na.
Ñàkk na ko. Père, ñu gis produit yi, maanaam fësal mbiru góor jigéen wala acteur di góor jigéen, góor jigéen lu. Je vais citer de nom parce que gis nañ ñaanko dañ ko doon gis muy interpréter lu dof. Mais ci série bu sketch bu bees bi mu génnee, dof boo xamante ni day def ay geste góor jigéen la ñu gis ci moom. Est-ce que bi ñuy jàng aar loolu lañ doon wogg wan Sénégal yi, wala loolu moo taxoon ñu doon jàng aar?
Man moom rôle góor jigéen moom ak di ko def deflu, man ànduma ca tey te duma ca mës a àndit. Te ku koy defit duma ca ànd ak yow. Xam nga man lu may seet, maanaam nun ay jullit lañu. Nun diine ji nu bokk dafa am lu nu war ak lu nu Nit daa am lu muy rus, am lu muy jomb.
warul.
La ngay rus, boo noppee gis ka ngay rus, da nga ko def. La ngay jomb nag, yow keppit boo toogee doo ko def. Nit day am lu muy jomb.
Dëgg la.
Nun nanu am lu nuy jomb. Alali àdduna ji buñ ko topp. Alali àdduna. Barke yonent Yàlla Muhammad, ku ko ci topp da nga tarsu. Tuur la xaalis naan la jouer lii, defal lii, defal lii, nga def ko. Image bi dafiy des.
Dafay des.
Image bi dafiy des. Te image boobee fii des, xamoo ëllëg fan lay mujj. Suuraaleel ni da ngaa amul njaboot. Suuraaleel ni da ngaa ami waajur. Jouer yëfi góor jigéen pour lan? Pour lan? Ci loo xam ne bii ne yow sa diina nanguwu ko. Fóonante bii ci télé yi sa diine nanguwu ko. Lan moo tax nga koy def? Alali àdduna. Alal joo xam ne bii ne tey mën nañ la koo fay jox la chèque. Diggante ba ngay jógee bureau ba ak àgg banque ba, Yàlla tere mën nga faa ñàkk sa bakkan.
Lu leer.
Alali àdduna jarul dara. Sois digne. Gëmal sa bopp. Ma dénk la benn mbir. Gis nga koo yaakaar ku dul Yàlla, sa yaakaar du jug ci tas.
Dëgg la.
Boo jëlee sa yaakaar gépp wékku ko ci producteurs yi, wékku ko ci théâtre yi, ci yenn affaires yi, Yàlla seetaan la ak loola. Gëmal Yàlla. Jaamul Yàlla tey def lu baax.
Dëgg la.
Képp. Métier moo mënti ne, yow yaa koy def mu noble. Noblesse, yow yaa koy créer.
Créer.
Personnalité, yow yaa koy créer. Nit ki liñ lay fonke yaa koy wane. Nit ki liñ lay bëggee yaa koy wane.
Dëgg naa dëgg.
Barke yonent bi.
Waaye seen télé bi, Télé Futurs Médias. Xam naa duñ ñàkk bañ a toog ak yow, boo jógee fi duñ ko waxtaanee. Ku ci mel ni Lamine Samba, gis nañ ko. Bijou Ndiaye aussi tamit, moom mi ngi ci frigo bi, génnagul ba léegi. Jafe-jafe yooyu sa mbokk yi di dund, naka nga koy dunde tey yow?
Gëm Yàlla rek. Mooy li ma la wax léegi. Futurs Médias, man dama ne nun sunu kër la. Man dama bokk ca ña fa jiitu. Ñooñu ngay wax noo ñi ñëpp, maanaam ku fa ñëw man. Tey man maa la dalal. Maa def ak yow émission, wane ne ñëw nga.
Dëgg la.
Man Futurs Médias sama kër la. Youssou Ndour sama papa la. Jaga ak ay buba ay ñëpp, jàmm rek laa seq ak ñoom. Ba nii nag may waxee ak yow. Bërki démb dong laa fa mujj. Fekk may ñaan congé dem doon signer kayit ba pour un mois.
Pour un mois.
Wax dëgg Yàlla. Nu def kook man nag ci defin wu rafet. Man moom wax dëgg Yàlla damay wax ak sama aqulaahi taala, man de xëy na ay frigo ay nangam ak yooyu, waaye loolu man de sax day sentiruma ko.
Sentiroo ko.
Sérieusement parler. Billaay wallaay. Man fu samedi jotee ma dem RFM enregistré pare ñibbisiwaat sama kër dem toog. Ñëw toog. Maa ngi liggéey.
Maa ngi liggéey.
Waaw, xam nga li ma la wax.
Baax.
Par exemple tey weer mosta dee mukk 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 Futurs Médias ameel ma 10 dërëm. Amul benn droit bu may war a fay fenn ameel ma ca 10 dërëm. Barke yonent bi. Te bu publicité duggoon sax ñu xam ne publicité bi per am na ci 10 000 francs wala 5000 francs. Billaay barke yonent bi dan may woo téléphone yónnee ma ko ci saasi. Kon foofu mën naa ni wax dëgg Yàlla gàcce ngalaamaa ñoom.
Ñoom.
Su dee nga wax bi Yàlla nag mooy yëkkati te mooy wàcce.
Bu baax.
Na ñuy gëm Yàlla. Xew day am. Waaye xewet day am.
Day am. Bu ko ci dul xalaat day.
Déggoo ma de. Xew day am. Waaye bis bu xew ñëwee nga xam ne xew nga.
Day am de.
Noo jàppal bis ne xew yi day ñëw. Muy man di sama morom per bu xewet day xewi. Keneen bu xewet day xewi. Mani dara, mani dara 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 nekku fi rek dem à long terme, déedéet. Mbir mi jaar-jaar la. Yoon la wu nur dal rek nu war caa jaar. Si dégg nga wax bi?
Bu baax.
Nit nee na fi bëreet, mais ñaata ñaata artiste ngay gis? Man bari na boo duggee Arco Pikine gii tey la fa ne ci ay artistes ëpp nañ 300.
Bari nañ.
Xaw ma 400. Et pourtant bari na ci ñoo xam ni ça fait plus de 20 ans ñi ngi nekk foofu di def ay répétition ak ay atelier te kenn mosu leen a gis ci télé.
Dafa mel ni démb bi ma koy wax danga maa dégg. Willaahi.
Kenn mosu leen a gis ci télé. Am na fi ñoo xam ne bii ne ñaari yoon ñett lañ génn télé ne bëm. Loolu suñ boroom la. Yàlla la. Kookee boo ko bëggee iñaane loolee mu nekk da ngay sonn. Boo ko bëggee iñaane bës boobu mu am, tur woowu mu am, yow da ngay sonn, suñ boroom a ko def ca moom. Xëy na sa tuur daa dikkagul. Moo tax jugagoo.
Dëgg la.
Muñal. Xam ni Yàlla la.
Yàlla la.
Est-ce que dégg nga wax bi?
Bu baax.
Mais daal Futurs Médias daal moom gi nga wax.
Wax dëgg Yàlla moom, man boog Père Boukhar. Xëy na kenn ku nekk na ngay gisee. Waaye man moom Père Boukhar, man moom, sérieusement parler, man je l'ai dit, mention spéciale à Futurs Médias. Wax dëgg Yàlla, man amay lun ma du lenn loo xam ne bii ne de maa ngi leen koy reprocher wala ma leen koy jàppal.
Macha Allah.
Waaw, ndax li ñu warloog man, lépp ñu ngi koy def.
Sunu papa Mamadou Diagne, yëg nga ni tànkam bi daf koo sonalaat ba mu tëdd hôpital.
Waaw.
Waaw, lan ngay wax Sénégalais yi ak mbokku seen mbokku artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kii bi pour ñu mën a am luñ ko dimbalee? Ndax wax dëgg Yàlla, du ma ni li tonton Papa Lamine Ndiaye di wax, ndimbal sunu borom moo koy def, mais ñu am loo xamante ni dañ ko mën a seete pour mu mën a faju, nekkaat ci jàmm.
Wax nga lu am solo. Mais ñu bàyyi dara xel. Gis nga médecins yi ci hôpital yi. Te bu ma la waxee danaa la wax li tax ma wax la ko. Médecins yi nekk ci biir hôpital yi danoo jàng ba ne ar nekk ay médecins qualifiés. Di faj.
Dëgg la.
Boo demee ci hôpital ba, ñoo lay pikiir. Ñoo lay opérer. Ñoo lay sampi perfusion, ñoo lay bindali ordonnance. Mais sunu boroomay wéral.
Dëgg la.
Dégg nga?
Lu leer nga wax.
Waaye sunu borom mooy wéral. Bu xaalis bu doon teree dee, wala xaalis di génne jàngoro, am na ñoo xam ne ay milliardaires la.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne ay milliardaires lañu ba nii may waxee yow, am na jàngoro ju ñuy sooxaale ju fajuwul. Suñu papa Modou Diagne moomu, tànkam boobu, tànk bi dafa yàgg. Dafa yàgg. Man mii bokk naa ci ni njëkkoon a initié ca Ndar pour ñuy dimbalante ci sunu biir. Chaque mois kenn ku ci ne loo am nga envoyé ko, ñu def ci enveloppe, dem seeti mag ñi di leen ko yóbbul. Te kàddu googu ci man la jóge woon ca Ndar. Layti faala nga toog, soppe mbaye nga toog. Foofa lan ko sampee. Et pourtant premier mois boobu ñu dajale xaalis bu baree bari def ci enveloppe, moom Ndey Xadi, ci Ndey Xadi lañ njëkk a dem yóbbul ko enveloppe. Bi nu paree ci moom Père Modou Diagne moomee la ñu dem. Si dégg nga wax bi?
Bu baax.
Kon xam nga ni maanaam yàgg na yàgg yàgg yàgg, par exemple nun nu nekkoon ci moom di ko jàppale. Si dégg nga wax bi?
Bu baax.
Moo xam tànk ba yëngu, moo xam tànk ba bañ a yëngu. Ne ñun ñi ngi jàppale di suñu biir de. Xëy na nag maanaam def di wax moo baaxul.
Moo baaxul.
Waaye ñoo ngi dimbalante ci suñu biir bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Billaay barke yonent bi.
Rawal.
Man mii bu ma toogee léeg-léeg ba am yenn soxla yi, non, bu may woo ci ñoom laay xool, ci artiste comédien yi. Est-ce que di nga wax bi?
Bu baax a baax.
Ñun dañuy jàppalante ci suñu biir. Loolu am na ci. Buñ defee ni ñun jàppalante wuñu.
Macha Allah.
Ñoo ngi solidarité. Ñoo ngi ak ay tour, yor ay natt yoo xam ne chaque mois am artiste comédien bu teggi. Si di nga wax bi?
Bu baax.
Ñoo ngi teg bu mag a mag a mag boo xam ne Yande meen na actrice. Yande yor teg ba.
Yande bu nekk mërs.
Yande, waaw.
Ah, yaay faal ju baax.
Mu yor natt bu mag, natt bu diis. Léeg-léeg ma ne ko: "Yande, natt bi nga yenu diis na."
Baadu boo teggee am noo def ak moom.
Da ngaa seen waxkat yi ñu dàq wax ci réew mi nga yor seen natt.
Du cee jàkk.
Kon maanaam ñun ñi ngi dimbalante ci suñu biir. Ñi ngi jàppalante te ba pare ñi ngi demlante. Artiste comédien bu ci xew la, boo àggee da ngay kontaan.
Waaw waaw.
Ñëpp nga fay fekk.
Macha Allah.
Kon ñun ñoo ngi dimbalante. Ñoo ngi jàppalante ci suñu biir. Li des kay mooy nun kay suñu problème mooy xëy na peut-être comme changé nañ ministère de la culture. Ah, ndax kin ko def nag moom borom baax la, wax dëgg Yàlla, ndax man xam naa ko. Xam naa ko te mës naa daje ak moom, daje naa ak moom, dajewaat ak moom.
Macha Allah.
Te nit ku baax la. Xëy na nag ñi ngi koy xaarandi ci nan lay taxawoo artiste comédien yi ak acteurs yi. Waaye ña fi nekkoon moom, waa zéro.
Zéro.
Waaw, moom maa ko wax.
Pen, lan ngay tàggatoo ak kàddu gu mujj gi ngay jox sénégalais yi ci dëkk bi nga xamante ni des fois mu doy waar, ñu génn ci réseaux sociaux yi di saaga suñu kilifa diine yi, di xastante, di ŋàññante, jikko yi yàqu?
Rafetul. Billaay, man léeg-léeg, mais nag man xëy na bokkuma ak gars yi. Man des fois bu ma tëddee nii sama kër man kese, bu fi soxna si nekku sax, gis bu ma duggee TikTok nii di seetaan, man gis naa la ngay saaga rek ma bloqué.
Jàpp sa njàmbur. Waaw, mooy fulla.
Man foofu laa ko jàpp. Moo tax yu ci bëree baree bëri sax, maanaam man du ma koy sax di dégg.
Man bu ma xoolee ni gis nii rek, oh, ma ngay saaga, man damay daal di dugg sa kii, daal di bloqué, dootuma la gis. Yaa ngay wax wax ju bon, ma bloqué.
Bloqué.
Noppi gar mi laa yor. Suñu kilifa yi dañ leen war a jox cër.
Bu baax.
Nun Sénégal kilifa yi diine rek la am.
Billaay.
Nan leen leen jox cër. Nan leen leen respecté. Buñ leen respecté wul, dañ koy yàq. Mag ñi, maanaam gone daa war a wormaal mag.
Mag.
Gone daa war a wormaal mag. Ñu bàyyi yàqante bi, bàyyi weerante bi. Bari na fi de.
Trop.
Te baaxul cim réew, loolu day delloom réew gannaaw. Nanu dimbalante, jàppalante, yërëmante. Bàyyi waxante lu bon, weerante, defante, liggéeyante, nangam na, loolu baaxul.
Baaxul.
Wax dëgg Yàlla, man de yu baree baree bari moom, wax dëgg Yàlla day, ah, rafetlu wu ma ko. Rafetlu wu ma ko. Saagante yeeg ci internet beeg, wax yu bon yeeg na, billaahi rafetlu wu ma ko.
Incha Allah.
Te dama koy naqarlu, ndax nag sénégalais laa. Te Sénégal lay am. Waaw, kon dama koy naqarlu, ndax metti na ma lool.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Pape Djibril Fall nag moom, lee loolee mu wax ne xam naa ne xam nga gis nga per bu xar nii ne génn na wax. Naxaar ñeneen.
Incha Allah.
Artistes yëpp, ñëpp daan wax.
Daanañ wax. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
ba Moom muy génn di toogaat fa mu waxee woon.
Di defaraat wax ji.
Mu delluwaat fa defaraat wax ja. Waxola newul ay acteurs yi Mali de. Newul acteurs yi Côte d'Ivoire.
Sénégal la wax.
Newul acteurs yi Burkina Faso, newul yu Guinée. Acteurs yi mu am xarit mooy ci Sénégal. Fii réew mii la wax. Ci réew mii lañ koy tontoo. Ci réew mii lan koy tontoo. Su dégg nga wax bi?
Bu baax.
L'honorable député Pape Djibril Fall, del sàmm say kàddu tey rafetal. Daa am ci leneen lu lay séentu lu dul di xarab yenn nit ñi. Ñun ñii ngay waxal mérité nan leneen lu dul loolee nga nu wax ci sa kàddu yow. Yow da ngaa war di mën di waxtaan ak ñun, di ñu teg ci yoon. Boo gisoon lu bon ci ñun sax, yow da noo war a woo, taaj ñu waxtaan ci ak ñun, waaye waroo dem taxaw di ko weer. Du sa cër. Man Père Boukhar maa la koy wax. Loolu du sa cër te waroo koo def. Juum nga, juum nga.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon, papa?
Gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaanal ñëpp. Réew mi suñu borom dolli fi jàmm. Ci barke Cheikh na Cheikh Sadbu.
Amin.
Di ñaanal soxna yi. Di ñaanal sama soxna. Di ñaanal soxna yëpp. Di ñaanal waajur yi.
Macha Allah.
Di ñaanal jeunesse bi.
Macha Allah.
Jeunesse bi ci réew mi. Ndax nag réew mi daa metti de.
Doy na waar lool. Metti na trop.
Réew mi metti na trop.
Trop.
Léeg-léeg damay dem ci benn marché, ndeysaan, gis jaaykat yi, marchand ambulant yeeg yenn kii, ma leen di ñaanal, naan leen ku leen fi nar a ju jële, Yàlla na fi jóge. Gars yi dañuy ree.
Dëgg la.
Ma ni leen ndeysaan, ndax nit réew mi mu nekk, fa la mën a daanee doole, fa la mën a amee. Nan bàyyi jeunesse bi ñu liggéey ci biir réew mi. Fu waay mën a teg place, teg nan ko ba mu teg. Moom l'essentiel na ko jaar ci norme yi rek. Liggéey. Loolu président lan koy ñaan.
Très important.
Est-ce que dégg nga wax bi? Tali yeet yenn tali yi Dakar Saint-Louis bii, nan nu dimbali nu raaxaat ko, même buñ ko mënta lalli teg ci beneen. Nanu sakkaat kàmb yi.
Baalu mi ngi lay bëgg a rey.
Nanu sakkaat kàmb yi.
Daa metti de.
Dafa metti. Dakar Saint-Louis mooy route nationale numéro 1. Na ko defaraat. Bari na tali yoo xam ne bii ne yàqu na, dëgg la, mi ngi defar. Gis na ni mi ngi defar, mais na yàq.
Macha Allah.
Réew mi am jàmm, ñëpp am jàmm.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin waay.
Kontaan nañu, bég nañu.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
C'était Abdou Saliou ak ki nga xamante ni sama xarit la, suma doyen la, muy Père Boukhar, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Waaye suma xarit, sama doomu ndey di Thiago Alcantara, futur Ballon d'Or, le jeune espagnol, maa ngi lay ñaanal jàmm ju bëree bëri, borom Istanbul. Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Merci beaucoup, Père Boukhar.
Jaajëf.
Jaajëf.